Ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ah, maa ngi nuyu ñëpp seen Mbodj essai vidéo. Xam nga, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp, Yàlla boole ñu baal ci weer bu sell bi nekk nii. Waa ren moom dañoo ñëw ak yéen ay vidéo prank yu neex, ay canular yu saf-saf ci koor gi. Dañuy woo ay grand frère yu cool. Tey nag maa ngi war a woo benn grand frère boo xam ne borom baax la, borom baax la. Dama ko bëgg a woo, am lu ma ko laaj. Léegi déglu leen ma woo ko, ñu déggandoo ñun ñëpp.
Dégloo ndoor, dégg du ndoor.
Bii xanaa nag dina jël. Ah, allo, waaw. Mutaaru la ah.
Waaw.
Dégg naa la de, naka mu?
Kuli.
Ma la Taka Mbodj.
Taka Mbodj, Taka Mbodj, lépp jàmm.
Tawfeex.
Dinaa la gis.
Waaye maa ngi nii rek gaan.
Ah.
Naka mu nag, naka foofu?
Ah, fii ku ñuy bàyyi.
Naka koor gi, yaa ngi si kawam?
Fii maa ngi bàyyi, waaye xam nga ne koor gi maa ngi kaw, nga koy nekk si koor gi.
Waaw, mais baal ma àq gaan. Ma ne baal ma àq.
Ah, baal naa la àq, Yàlla Yàlla boole baal.
Amiin waay.
Ana foo toll nii projet yi rek?
Waaw, mooy loolu noonu, mais wuy ma grand.
Allo.
Allo, ma ne wuy ma.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Ma ne wuy ma.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi taw.
Ma ne wuy ma.
Waaw.
Dafa am benn question bu ma la bëggoon laaj quoi, de xam nga rek yow moom sama grand nga, de bëgguma ko def ci koor gi, xam nga affaire yooyu noonu. Léegi nag ma ne balaa ma kaa def,
Waaw.
xaaral ma woo la laaj la ba pare, ndax yow xam naa moom affaire yi yaa ma ci gën a xam dara lu Yàlla wax ci koor ak loolu noonu.
Ok, yaa ngi fan, yaa ngi Koungheul?
Waaw. Dafa am sama benn gel quoi boo xam ne Mbuur la nekk.
Waaw.
Mais dafa jógee Mbuur ñëw tey quoi fii nii instant bi di suba la war a dellu ay 15 heures.
Waaw.
Mais daf ne 14 heures daf may seet si.
14 heures dala seet.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag ma lay laaj ba xam maam su ma seetsee man mun, waaw, mun naa ci nekk wala affaire yi noonu, ba xam loolu dérangé wul dara ci koor gi nii.
Bu ñëwee moom xoolal 1 mètre 1 mètre moom toogal fa mu toog fële ngeen waxtaan foo rek.
Ah, mais tamit ku jigéen Mbuur de bu demee pour ma kiiwaat ko tamit dina kii de mut.
Te waaj te bul exagéré.
Ah, mais tamit mooy loolu noonu, parce que man su mu demee nii moom pour ma gisaat ko sax problème lay doon, te moom nee na xelam da cee nekk. Eh, caaxaanuma de, wóor na Yàlla.
Mais Babou, ah, man maa laaj rek.
Waaw, mais tamit uy ma, uy ma.
Waaw.
Moom nee na xelam da cee nekk te man tamit sama xelam si de.
Waaw, naka lañ.
Waaw.
Waaw, léegi dafa problème moom la moo fa nekk léegi.
Waaw.
Ah, léegi nag yow sa xale gi moom xelam
Waaw.
Te Yàlla moom bëggul moom.
Yàlla bëggul.
Yàlla bëggul.
Ah, mais man bëgg naa de.
Ah waaw, loolu kenn mënu dara de.
Mais fii loolu ñëpp a ko bëgg sax. Yow sax bañoo ko de.
Loolu kay ñëpp ko bëgg kay.
Waaw, yow sax bañoo ko wala?
Non, loolu ku ko bañ ki amul kay ci kaw suuf.
Waaw, mais léegi yow kon noo gis ma def man?
Waaw, man su fekkoon na man la laa wax de.
Waaw.
Fekkoon man la, man du ma jege moom.
Léegi mais man la nag, ma lay laaj rek, yow loo ma wax rek ma def ko.
Non, bu doon man la, bu mën na li mu fekkee ne mën na digal.
Waaw.
Non, mën na la seet si ne ngeen toog waxtaan quoi.
Ah, mais dem de toute façon daal, mais su ma la waxee tamit loolu naa ko def leeru ma. Amul phone, amul dara dara.
Amul la.
Phone dara, amul dara.
Amul dara, da ngay toog ne mu toog ne.
Waay waay nag, waay mu loolu moom, waay loolu tamit day xaw a métti waay nag yow.
Waaw, ci saal ngeen toog, ci saal.
Ci nekkee.
Ci saal nga toog ci fauteuil ba mu toog ci fauteuil ba ngeen waxtaan foo ree.
Non, loolu moom mënul nekk grand bi, loolu moom du ma ko def sax. Man dama la laaj rek, mais léegi man dinaa jël sama propre responsabilité.
Waaw, mais après yow da ngay jël rek, xam nga après moom Yàlla mën na wax dafa ñu kii rek.
Waaw, mooy loolu noonu, dama la doon woo rek ma ne xaaral ma laaj la.
Ah, xam nga après moom tam yoon na affaire moom tam yuy dóor.
Waaw.
Waaw, après xam nga ay négociation rek.
Waaw, après yow mooy loolu noonu, bu ko ragal, dégg nga.
Xam nga affaire de moom noonu demee moom.
Mais wuy ma si kanam after mooy loolu noonu.
Ah, mën nga ko reporter rek.
Man naa la woowaat, naa la woowaat.
Waaw, rafet na.
Maa lay woo si kanam nii, teel sa téléphone rek.
Man baax na.
Nee na nga moytu.
Ah?
Dëgg na, nee na nga wax na.
Ah, mais tamit bàyyi nañu waxal dëgg nag.
Weer koor bi lay jege.
Dama xonet de.
Waaye da ngaa net ko, da nga koo soxla.
Genre pour moom mooy loolu de.
Non, garaaw woo ko, ne ko dama doon caaxaan rek.
Ah, mu woo ko rek ne ko dama doon caaxaan nii, xam nga affaire yooyu noonu.
Ne ko Kan laa la rek.
Benn vidéo lañ doon def nii rek. Mut non, kii dafa grand bi.
Nee na bu doon moom la. Léegi bu dee yow la nag?
Ah, bu dee moo tax ma ne ko man la.
Léegi yow bu doon yow la, à part caméra bi.
Bu dee guddi.
Ay.
Allo, wuy ma.
Allo.
Ma ne wuy ma.
Waaw.
Ba dama doon kii nii rek, dama doon foo nii, benn vidéo laa doon def nii rek, lu ma la tegal mooy loolu noonu de.
Ah, ok.
Benn vidéo canular rek laa doon def nii, benn prank mooy loolu.
Nuyul gars yi.
Ok.
Mais nuyul gaay, nuyul gaay, ñoo lay gaay lay seetaan de en direct nii, nuyul gaay.
Ah waaw, gars yi maa leen di bëggee.
Waaw.
Maa leen di bëggee yéen ñëpp, waaw.
Waaw.
Waaw, di leen ziar rek, di leen conseillé tamit weeru koor bi quoi.
Waaw.
Waaw, ñu bañ a jege quoi.
Mais yow sax da ngaa war a ñëw di def ay vidéo yoo xam ne moom, ah waaw, da ngay waaraate ci koor gi, mashallah.
Nee na moom du jege quoi.
Waaw, yow doo laal, doo jege.
Nee na baax na ci kanam.
Waaw, mais est-ce que gars yi ko war a may gars?
Waaw, mais wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Xaaral, après naa la woowaat, dégg nga, ñu gën a yaatal, mooy loolu noonu, instant mooy loolu.
Ok.
Waaw, mooy loolu noonu quoi. Gars yi, gis ngeen de, prank baa ngi noonu, ah, mooy loolu noonu. Yeneen yaa ngi ñëw, xaar leen ko. Dem leen ngeen abonné page YouTube bi Mbodj et ses vidéos, Instagram Mbodj et ses vidéos, léppay neex incha Allah. Sama caméraman TMD Pro acca.